Fekk ci benn appartement. Moom ak ñetti waxambaane wala ñetti ponkal wala Waaw, ñetti xale góor.
Kay romb nañu waxambaane. Waxambaane Kay du dara gew.
Man nag li ma jaaxal mooy ba appartement yi xam dañuy def seen appartement meublé di ko louer, ñoom dañuy def seen liggéey. Maanaam dañuy yor seen matériel. Je crois que dama ko mën na ma seede, dañuy yor seen matériel, seen kii, seen produit di louer seen appartement par heure. Léegi nag yow mi ngi koy louer nag, yow la nga fay def ci biir yow la concerné. Donc ñoom ñi ngi yàq business wu ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñuy louer ay appartement. Donc Ngom Talla, looy jàngatee l'affaire Jojo?
Waaw, man de fi ma dëkk luye fa, léeg-léeg ma taal fa attaaya, te ba ma fay dugg waxumaan borom ne ko naa fi attaaya.
Waaw.
Maanaam luye moom luye la rek, waaye la nga fay def ca biir moom doo ko waxaale.
Yow da ngay louer appartement des fois.
Ah ah.
Doxal sérieux, yow xamante nañ maag yow. Yow maag yow Nord Foire ak Ouest Foire fay appartement xam nañ ko. Ah oui, yow xamante nañ daaw de, boo bëggee rek ñu waxtaan fii, yow maag yow du tey. Yow fii appartement maag yow Ah oui, boo bëggee rek ma nettali biñ mujj dem.
Xale yaa ngi dagg laay.
Maag yow.
Ah oui.
Waaw, ñëw ci laaj.
Voilà, léegi Jojo.
Waaw.
Suñu ndey ajaratu xaar mbay ma jaaga.
Waaw.
Yal na ko Yàlla yokki leer.
Amiin.
Moo neen xale yi muñ leen.
Waaw.
Ku leen juróon yërëm leen.
Yërëm leen wallaahi.
Waaye Jojo mi maa ngi natt yaayam wala papaam, fameem, seen xol.
Oh.
Naqar wañ war a am. Ndax li tax mooy xale bi, sunu borom bind na ko ca nam ko war a binde. Waaw, bind na ko ca nam ko war a binde. Teral teral na ko.
Et puis Et puis teint noir la am.
Waaye maanaam moo tax rek man la bind na ko ca lam ko war a bind na, amaanaa xañ na du xool boppam di xool ni di ñeene moom Yàlla desal na ko.
Ndeysaan.
Waaye ndekete daaw de nit ki mën naa mat ci jëmm te manqué cim xel. Loolu dal na Joojo. Ma yërëm ko lool nag, ndax jigéen gi dara gew moom kettu di jigéen. Ci juróomi xale yu góor.
Waaw.
Daaw de foofu la fa mën a xew lépp musiba.
Ay Ngom.
Ah, ba sax da ngay bañ ma wax. Benn xale bu jigéen bu doro gewu, juróomi góor nekk juróomi góor tàqale ko sagom la fa mën a xew bari na daal.
Wala ñetti xale yu góor tamit.
Waaw, man dama ne article bi ma gis dañ ne Joojo jàpp nañ ko juróomi xale yu góor, parce que article yi dañoo bari, man bi ma lire laay wax.
Kan moo ko bind?
Non.
Mor Mbaye.
Bàyyil sa détail yii ñuy détail di dem, man Mor Mbaye xaw ma liiruma article am.
Waaw, demal.
Mais liir naa article buy wane ne Joojo bi ñu ko jàppee juróomi xale yu góor lañ ko jàppal, lañ ko jàppal.
Ci benn
Ca benn appartement ba. Léegi nag ma xool Joojo ak na ko Yàlla bindee, nga xamante ji ñu bari dañ ko doon seetaan ci théâtre yi.
Waaw.
Xemmem ko tax na dinañ ko toog ba théâtre ba jeex pour di xool di xool ndaw si rek ni ko Yàlla bindee. Man nag wax dëgg Yàlla daaw da xaw ma ko woon nag, ndax man téléfilm yi moom du ma ko seetaan, man xam ngeen ko sax ci man.
Waaw, dëgg la.
Man bi ma njëkkee gis kanam gi ak tatouage yi, dama jàppoon ne gone yooyu di suyee film yi feeñ ci télé yi.
Waaw.
Laa jàppoon ne moom leen jël aw yaramam rek affiché ko pour définir Joojo. Ndekete moom moo def noonu, moo bind aw yaramam, moo tatoué, moo mel népp. Mais dama yaakaar ne ñooñu di suyee film yooyu.
Waaw.
Film yu guddi yi.
Waaw, da nga jàpp Film cinéma yi quoi nga jàpp.
ñoom laa yaakaar ne ñoom lañ dugal foofu. Waaw.
Waaw.
Waaye bam yow Daouda ma ñëwante ko.
Waaw.
Ndax déjà amoon na avenir ci kanamam.
Ndeysaan.
Waaye yàq na ko. Ndax doon na jigéen boo xam ne ñun suñu penc li ñu xam ci jigéen xamuñu ko ngay comporté woo nii Joojo di comporté woo. Mooy di nekk ak ay xale yu jigéen di summeeku di dorogew, loolu jekkul jaaduwul. Te kii dafa war a nekk jigéen joo xam ne nii bu réglé wan day dem sëy amul njabootam fondé famille. Te it ma sawu waajuram, ndax tur wu tedd wu sell la ko tuddee.
Wallaahi la.
Ngir doon ca sàkku lu baax. Waaye nag baam, waaye nag foofu ma ci dool ni daaw du doyut. Gis nga nit ki boo ko wutalee tur bu baax ba pare da nga koy encadré.
Waaw.
Sa àqu la, sa kem kattan.
Waaw.
Parce que gis nga dundal bi fekk bàyyiwuñu du fekk ñu ngi yem ci dundal. Mooy dundal bi kese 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 ñu lekk ak naan. Fekk ñu ngi ci yem ak xale yi duñ leen jariñoo. De parce que ñàkk jariñoo gi mooy mu dem ba tollu ci penc mi ba ay njabootam am ci moom yaakaar, mu wëlbatiku di dorogewu di def yoo xam ne ni boole ci li tax ma tiit ca moom mooy obsédé sexuel ya ñu wax ne moom lañ ko fekk.
Ah.
Ah oui, wax nañ ko ci article bi, nee nañ dañ koo fekk ak ay obsédé sexuel yoo xam ne nii jigéen ju wéet da koy wétali ko.
Lan mooy homosexuel pour ñu xam te ne dégguñu français?
Maanaam lu muy jël la di ko wétali koo ci boppam rek. Man dégguma obsédé sexuel
Maanaam pour yëg bànneex ci moom.
C'est privé, c'est privé.
Pour yëg bànneex.
Maanaam ñi ñuy seetaan Daouda, xam nga yow Daouda da ngaa saay saay.
Non Ngom nag tam non man su ma toogee fii ci plateau pour wax Waaw, baax na.
Ni nga tàmbalee wax ak man ci suuf, Loolu mënut a nekk.
Non, moo foog mu leer.
Non, Daouda dafa doy waar de. Daaw day bëgg nga dem ba ca yax ba.
Waaw, bien sûr.
Ah.
Waa léegi obsédé sexuel.
Waaw.
Waaw.
Maanaam nee nañ luy formé woo lu mel ni awraw góor la.
Ah.
Jigéen ju wéet te gisul jëkkëram mën na koy wettalikoo.
Di ko bànneexoo.
Waaw kay.
Waaw kay, waxal loolu kay.
Mooy wettalikoo gi ay wolof laa laaj.
Très bien.
Ay wolof.
Kon loolu kon am na kon.
Léegi loola wax nañ ko ci ne fekk nañ ko fa ay obsédé sexuel.
Ok.
Léegi nag loola war naa mën a nekk nag.
Ok.
Parce que bu fekkee ne xam nga drogue du wàllu humanisme.
Waaw, day tàggatoo sago.
Maanaam waaw, da lay tàqale koog sa sago. Te xam nga maanaam bu dee lu normal muy nature bi.
Waaw.
Jigéen ak góor moo normal, mais boo demee ba jéggi maanaam domaine nga xam ne yow say dimension romb na nekk nit, Faaw da ngay wutiwaat lu dul nit pour def ko ci sa bopp.
Laa ilaaha.
Parce que nit bu dorogé woo, amaanaa bu doon ne tey da nga war a sëy normal, di nga dem ba góor gi dootoo ko yëgati parce que nekkatoo fi, mooy da ngay dem wuti yeneen yeneen i objet di ko dimbali ko.
Waaw.
Te loolu day wane ne moom ndaw si kon jéggi woon na dayoo ñun fi ñu ko doon xool.
Est-ce que
Wax dëgg Yàlla, man daal xam naa ne ko juróon yërëm ko de. Dama ci jàpp ndax daal xale su jigéen, taaru taar bii ko Yàlla defal, nga dorogewu tàqali ko sa sago, nekk ak juróomi góor ci ab néeg.
Laa ilaaha illallah. Waaw.
Waaye daaw de, Yàlla na xel ñaaw waay.
Juróomi góor yi, ku ne am fu mu la kii, fu mu la féete.
Waaye dama la wax rek.
Te amoon na fi jëkkër, yàggul dara. Xaw ma nag fan la jëkkër ji mujj.
Ah.
Daaw de, est-ce que yaa ngi imaginer?
Maa ngi koy imaginer kay.
Waxuma la nga dorogewu de, waaye benn xale bu góor ci biir xale yu góor, benn xale bu jigéen ci biir xale yu góor kese ñu tëju.
Waaw.
Rek imaginer loola. Rawatina nag ngeen tàqale koog seen sago. Te góor bu dorogewoo dooleem day yokk, ndax am na fi góor goo xam ne ñun jàppoon ci ngóor jigéen ba mu bëggee yokk dooleem daa dorogewu.
Waaw.
Léegi nag imaginer ki dem ba ñii doyatuñ ko, mu wut ay objet di ko def ca boppam. Loolu doy fa doy waar daal.
Lay wax ci ñi li ñu yor seen appartement di ko louer te ñoom xamuñu nit ñi si nekk si biir la lañ fay def.
Ñooñu defuñu dara. Kii fii ñun ñi ñëpp, kenn ku nekk fa nga dëkk, kenn xamut la nga fay nekkee. Yow l'essentiel mooy dañ lay jox am néeg mbaa jox la appartement. La nga fay nekkee, borom kër ga mënu koo xam. Borom kër yi sax dañoo xam li seen doom yi nekk ci seen appartement yi, seen biir nekk. Yow kay yaay am fulla wu jël sàmbar liggéey wàcc yem ci la nga war a nekk, nga nekk ci leneen, bis ñëw ñu ne la tiib rek daraw li yiis jàpp la yóbbu.
Jaajëf.
Mais joojo mii bokk na ci ñi nga xam ne ni lan nga mën a roy ci ñoom ëllëg. Te dañuy wax ne jigéen bu nekkee ci pénc, nit ñi ràññee ko, xàmmee ko ci ab liggéeyam, dafa war a am ay valeurs yu ñu ko war a mën a roy ëllëg. Mais tey looy laaj, saa yoo tàppee dorog mu indil la joojo.
Waaw.
Ba pare man sama meew bi nga xam ne dama ko bëgg di ko naan, ñoom ñu bëgg ko yàq. Mbaa du ma dem boutique ba di ko jëndi. Ñu dama xoolee yaakaar ne man yëf yi la, waaye nag heureusement man du ma tox cigarette. Police xàmmee nañ koy def ak ko defut.
Merci beaucoup Talif Darmanko. Yaakaar naa ni dégg nga jàngat yi nga xamante ni Bessel ak Ngom Talif def na ko. Mais Ngom wax na révélation ni kat am na ay objets sexuels yu ñu fekk ci biir appartement bi, d'après suñu ay naataango yi nga xamante ñoo bind article bi. D'abord l'affaire Jojo ak jigéen gu mel ni moom, boo xoolee ni mu mel, ni ko Yàlla bindee, taal gi mu am. Mais gis naa sax benn vidéo, benn femme buy nekk ci réseau social bi, mu ni Jojo même sax boo koy seetaan ci série yi ni muy jouer, da nga xam ne kii kat am na lu muy utiliser loo xamante ni elle n'est pas du tout normal. Nooy jàngatee l'affaire Jojo?
Waaw, man nag pour ma mën a neexal émission.
Waaw.
Ngom Taal bi li mu wax.
Waaw.
Ku bëgg a neexal émission doo ci jaaraat parce que boo commenté waate jaar ci parce que dafa wax lépp. Mais man damay dem ci beneen angle.
Des na de.
Moom mooy kañ la ñuy am. Kañ la ñuy am loi yoo xam ne di nga nekk royukaay, lu mu metti metti, centaine de personnes di la roy. Nga jékki-jékki rek décevoir leen ak bëgg ni mu mel. Quand on sait que ni boo bëggee nit ki, lu mu nekk mën nga caa nekk. Parce que déception boobu lañ commencé di am Sénégal, ay nit yu ñuy suivre, ay nit yu ñuy topp, ñu jékki-jékki rek weere.
Ndeysaan.
Mu nekk loo xam ne tey jii da ngay am envie sax mu am loi boo xam ne tey jii boo créé déception boobu sax yow sa peine dina gën a garaaw. Parce que joojo kon ñu wax ko ak ñu bañ ko wax, ay nit la yoo xam ne jigéen ñi ko doon rey bari na. Ko kenn du ko dindi. Moom nga xëy ñu dégg la ne la mu ngi ci appartement nanga ak bëgg ni mu fooree. Quand on sait que ñun ci banlieue lañ dëkk.
Même xale sax man gis naa benn vidéo bu mu def ci page TikTok am, ay xale yu ndaw jógee école, ay xale yu jigéen ñëw fekk mu toog di photo ak moom, di vidéo ak moom ay sinap.
C'est ça.
Donc référence la ci ñoom.
xale bu jigéen boobu Est-ce que mën nga kaa boo demee mu ngay jooy naan dañ koo fenal, dañ koo sosal, li mu def dara aayu ci. Sénégal bu ñu la bëggee dañ lay défendre ci lu bon. Non, lu leer da ngay dégg mu ne dañ ko lakkal, vie am la. Xam nga moom la concerné, c'est-à-dire kooku loolu lay def ba bu màggee jot ci mën a jënd dorog, noonu la koy dundee. Ñu waxaat ci leneen, moom mooy des fois daf may jaaxal. Soo mënee am appartement def ci ay millions, quand on sait que ne defuñu publicité moo mais boo demee Chine, tu as des matériels yoo xam ne ma xam nga moins cher mën nga ci détecter nit ki dugg. Am nga droit. Tey ji am loo xam ne tey bu ci jaaree ñu xam ne carrément yorul objet suspect. Pourtant waroo tabax c'était 100 millions, 150 millions immeuble te mënoo jënd benn affaire boo xam ne ça coûte 200 000. Parce que nag appartement yi ni ñu koy defee dafa grave.
Waaw waaw.
Nit day ñëw jox la quarante, ça y est.
Dem waaw.
Loolu nañ ci wax.
Li muy def si biir yow soo nekk si.
C'est ça. Ay matériels yoo xam ne jarul 200 000 ah.
Non.
Tey ji bu daa dawaale taxawee mën naa xam ba xam li ci poosam. Du ma sama yoon nekk ci nag.
Bien sûr, bien sûr.
Na nekk nag lu ñuy nangam. Quand il s'agit de préservatif moo xam. Mais nag quand il s'agit de drogue wala de yamba wala de leen ak leen mu ne daaw da mënoo dugg.
Mënoo dugg, oui.
Pourquoi pas appeler la police? Donc war Sénégal war na egg foofu, mais am sab xaalis rek tabax. Des fois tu as tendance à dire que ni carrément est-ce que waa ji xamul lépp sax. Nga yokk ko xaalis mu bàyyi la ak sa sago.
bàyyi la
Ne la fii nii dara du la ci fekk. Parce que mënuma comprendre nga tabaxee 150 millions, 200 millions te mënoo jënd benn matériel boo xam ne objet suspect da koy détecté.
Ndax loolu ci angle boobu laa bëgg a wax, mu nekk loo xam ne il faut ñu jug ci.
C'est intéressant.
Parce que mënoo tabaxee loolu te mënoo def loolu.
En tout cas xaat bu am solo la, kontaan ci ni nga ko ci doole. Mën nga mënoo tabax sa kër bu toll ci 1 million et quelque te yow mënoo ci def benn objet boo xamante ni même pas 200 000. Nga xam bu baax a baax ni ki ngay loué nii kii mooy kan, parce que kenn xamul kenn ah. Kenn xamul kenn.
Parce que li nga wax moom, gars yi dañ lay loué mais seen yoon nekku
Parce que tamit temps yi waa Kër Massar yi daanaka ñoom dañoo xam appartement yi nekk ci Sénégal Moom appartement Sénégal lañ xam.
Ñoom daa mel ne dañuy laser appartement yi.
Fi mu ne business appartement yi moom fi mu ne moom xam naa moom commencé
Boole tamit non, sénégalais yi tamit ñoo jël wàllu dénoncé léegi. Sénégalais yi ku ci dëkk ah loolu la de.
Numéro vert.
Gars yi dañuy dénoncé léegi de.
Da ngay dénoncer sans pour autant kenn xam que ni yow la.
Ayca, loolu mooy wax ci affaire bi Jojo.
Waaw.
Xam naa ni yow jigéen nga ndeysaan, di nga am sa xol bu métti pour wax ci.
Non, man moom vraiment, pour dire vrai, am naa xol bu metti, am naa xol bu naqari parce que jigéen laa tey fu mu nekk du
Gis nga vidéo bi Jojo tey vidéo bi kii bi nii, chat bi nii di ci kii.
Mu ngi noonu.
Gis nga ko nan la def?
Xam nga tey boo xoolee pratiquement, man je peux dire que Jojo dafa juum. Parce que tamit li tax ma ne dafa.